Àllaaxira da ngaa bëgg a dem àjjana, àdduna bii la sëriñ bi digal demal jaamu ji Yàlla, tegul ci yoon, del jub, bul sàcc, bul fen, bul rambaaj, bul wor, bul def lu bon. Loolu la sëñ bi seq yow ci àdduna ba teg la ci siraatul mustaqiim ba bu ëllëgee nga tàbbi àjjana.
D'accord nañu. Dégg nga, dàq na gétt gi yëpp ñu dugg ci biir kër gi, ci jur gi yëpp dàq na leen ñu dugg ci biir kër gi. Dégg nga de, sëriñ bi, ah man de damay bëgg a waaru. Yow Yàlla dala sàkk, indi la ci kaw suuf, aaral la boppam, teg la ci suuf suñu aar, boolewul ak mala yi, ne la yow ak sàmm nga, waajur gu nekk ak sàmm nga. Yéen ngeen ne li ngeen war a séq ak ñun du ñu jaaxle, woo leen ne leen da ngeen war a wax. Ba bu ñu jaaxlee topp seen ginnaaw di xaar alaaxira, waaye ñun we lekk daf ñoo war. Buñ demee ba ñu dagg suñuy loxo mënatuñoo sax, sëriñ bi séqut ak ñun yëkkati ko du tibb jox ñu ñu lekk. Sëriñ bi séqut ak ñun loolu. Sëriñ bi li mu séq ak ñun mooy nan la ñuy def ci kaw àdduna gi ba mu jag àdduna ak alaaxira. Waaw, mais topp googu àdduna bee jagagut moo fi indi tey ñuy jooy góor jigéen. Àdduna bee jagagut moo fi indi tey 1000 personnes dem dee ci géej gi. Àdduna bee jagagut moo tax ay policier mën laa raket ci mbedd mi. Àdduna bee jagagut moo tax li nga yàq gendarme yépp ci ñàkk yar. Àdduna bu jagagut la di te ay sëriñ na fi. Xam nga lii su ngeen ñu seetaanee, ay jargoñ di ñu rey, ay sindax di ñu rey, ay mbott di ñu rey, doomu sëriñ si gis ne ñii askan lañ boo xam ne amul kenn ku leen taxaw. Ñoom bu yàggee ñoom ci ñun dañuy sàkk ci ñun di rey, parce que buñ ñu reyee du mujj fen, parce que ñun kilifa yi séquñoo ak ñun di ñu aar. Ñoom li ñu séq mooy wax ñu nan la ñuy demee àjjana ak nan la ñuy dundee àdduna bee lëj te àllaaxira mu leer ñu ne ab sëriñ du ñëw. Te pour ñu mën a lijjanti suñu àjjana, suñu àdduna bi il faut mu jag pour xel yi mën a dal, ñu mën a jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gu sell. Yéen ngeen ne loolu sequ leen kook ñun. Nan la yeggali?
Waaye sëriñ bi sequt ak yow nag naan la demal politique sàngam, demal waxal politique sàngam, loolu sequ ko sëriñ bi. Engagement boobu loolu bokku ci. Gis nga sëriñ bi du dem fekk sa tool ba am ñax mu ñëw di la ko bayal. Yàlla defal kenn li man, Yàlla du ruujal kenn, Yàlla du farul kenn. Waaye boo ruujee faru nag amoo ndox mu andil la ko, mënoo saxal mu saxalal la ko. Waaye Yàlla du bayal baxaw kenn, du bayaatal kenn, du balal ci kenn.
Papa, Yàlla yemul ci loolu de. Yàlla du bayal kenn, waaye yemu ci. Kenn ku ci nekk dalaa jox ay loxo fayoo ko dërëm, jox la am xel mooy xalaat fayoo ko dërëm, lalal la suuf ba mu normal fayoo ko dërëm, defal la mbel yi ci war a nekk fayoo ko dërëm. Sam xel war a xalaat nan nga war a def. Léegi yéen séqu leen ak ñun jàppale ñu ci ku ñuy rey, séqu leen ak ñun di ñu bayal tool, waaye ñun mën nañ leen a bayal seeni tool. Waaye Yàlla dafa joxe gratuite bi, waaye yéen ba ci àdduna bii pour ñu xam nan la ñuy jaamoo Yàlla day laaj joxe, da ngeen di fayeeku. Sëriñ bi bu demee ba ñun buñ ko doyloo, bu ñuy rey ci réew mi mënuñoo aar, bu ñu demee ba toog suñuy mbell di dem, yéen mënu leen a taxaw ngeen wax ci loolu. Suñ demee ba diñu roof góor jigéen, mënu leen a fexe ba dindi loolu. Mais moo waral coow lu bari li di. Kon keñ bu ab Mbàkke Mbàkke reyee ci ñun, la faute est à qui? Bu kër gi bu amoon kilifa gu mën a ne stop, arrête, lii du fi xew, ku def lii nañ la nangam, lii nit waru koo def, li Yàlla wax ak yéen ci Alxuraan bi, yéen ngeen ñëw teg seen mafia. Bu ngeen demee jàngi politique bi gënuñu leen a muus, waaye yéen yaakaar ngeen ne yéen a ñu jur ba pare ñun di ñu ñaanal ñu màgg ba yor xam-xam yi ngeen yor, ñun suñu xam-xam walu développé ba ñu war leen a mën a jàng.
Yàlla du féexil kenn, waaye bu ñor jotee te mënoo ñoral mu ñoralal la ko, waaye Yàlla du góobal kenn, Yàlla du bojjal kenn, boo mu ngelaw mu ñëw jëri la nga jëri, waaye Yàlla du soqal kenn, Yàlla du walal kenn, Yàlla du sàqamal kenn, du toggal kenn, du wanal kenn. Boo reesu bu munta rees mu reesal la, soo ko soo dee mënoo ko génne mu génne la ko. Loolu la seq ak yow sëriñ bi, loolu la seq ak yow.
Sëñ bi lan la seq ak ñun?
Kon li nga man toppatal ko sa bopp, seen politique bi yéen a koy toppatoo. Waaye foo toll naan sëriñ bi, sëriñ si nangam ak.
Waa léegi damay laaj ndax sëriñ si ñoom dañoo mënta bayal seen bopp te ñu leen bayal, ñoom ñu mën ko te defal luñ ko seen bopp, ñun ñu leen koy defal, ñoom séq ñoog ñun bayal ñu suñu tool. Ñun daal Sëriñ si nañ dem bayal leen seen tool. Bu ñu demee ba ñu dagg suñuy loxo, sëriñ si seq ñoo ñun tibb sexal ñu. Ca la leen Yàlla ne su ottu leen, sàmm leen, ay sàmm ngeen. Ñu yeggali la.
Nangam sëriñ si nangam, ma ne murit boo xam ne foofu nga toll ci sa murit, booy boo seetaat sa bopp xam ne la nga waxoon weddi nga ko. Sëriñ bi gàddu loolu. Koo ci xam ne kii foofu nga toll nag xar
Pourtant de sëñ Touba gàdduloon na Sénégal wërngal këpp, ngeen di ko wax bés bu Yàlla sàkk. Dem kaso, ñu yóbbu ko Mayombe moom kese, mu yenul ko Sénégal yépp ba yéen ñii tey ngeen di ci dund. Mu gàddul leen ko. Dem ñëw ñu indi ko résidence surveillée, mu gàddul leen ko. Taxaw ne leen yéen ñëpp teraangay buur yi, képp ku bokk ak ñoom buur yi, képp ku bokk ak ñoom seeni teraanga kaw suuf, di nga bokk ak ñoom seeni xisaab keroog yomal xiyam. Lépp mu yenul leen ko. Tey ngeen ne yéen du ngeen ñu yenul dara. Yéen daal seen façon murit ngeen yor. Muy lan? Taalibe ca gétt ga amoo pour wax buñ lay rey, sëriñ bi waroo ko wax mu wax ci rey yi, donte moom am na ci doole. Waaye yéen ñay joxanteeg yéen ay malet, bu ñu génnee ne sëñ bi na wax ci intervention, da ngeen di accepter, du ngeen wax, kenn du leen dégg. Ñun daal ñoo torox ñun.
Xar mii moom boo demee bul ko rey, xar mii ndigal la taxoon ñu di ko rey moom. Borom xar ma daa nangu woon, borom xar ma nangu, baay ba nangu, ndey ja nangu, famille bépp nangu ndigalul Yàlla ñu rey xar mi. Képp koo xam ne ki sa ndigalul kilifa nangu woo ko, boo demee bàyyi fa xar ma. Jigéen joo xam ne bi bu la si kilifa digalee doo ko def, boo demee bul togg xar ma. Seen wujju lañ bàyyi woon ca Misra, ka ca des yóbbu ko ci àll bu xong ba, sànni ko fa, mooy borom doom ji tey mu nangu kilifteef googee ba tey lii am. Jigéen joo xam ne bii ba weewoo sa ndigal kilifa, booyee boo xar mi buñ la ko joxee bul ko togg, amoo droit togg. Képp koo ci xam ne kii da nga fee nekk nag politique bon bii tax nga yàq ko sa taalibe, yëf yaa ngi ci kanam. Sëriñ bi de loolu boole ñoo engagement la, danoo jaayanteeg sëriñ bi, def ndigal bàyyi tere, loolu dong lañ seq ak moom. Kenn koo dégg muy wax nag la muy wax da koo xamul, waaye loolu lañ seq ak sëriñ bi. Da nga gis sax ñu àgg naan sëriñ si seen oto yi rafet yi ñuy war, seen climatiseur yi ñuy taal noo leen ko jox. Wallaay waxu leen dëgg. Man de woto bii may war man na maa war di benn taalibe ñi wu ci wax, sama climatiseur bi benn taalibe ñi wu ci wax, tabax yi may tabax benn taalibe ñi wu ci wax, te maa la njëkk ci jàkka ji, maa la ci man, maa la njëkk ca daara ja, maa la njëkk ca tool yi, maa lay mujj a wàcc. Gis nga yenn yi caaxaan la. Yàlla andiwu fee ñeen ñuy tedd ñee di torox.
Ah,
Koo ci xam ne kii addiya ji ngay joxe moo tax nga bëgg a ñaawal sa taalibe, téyel sa addiya ji, addiya ji kenn laaju la ko, yaa engagé ñëw.
Dégg ngeen ci nee na Yàlla sàkkul ci àdduna bi ñenn ñiy tedd, ñenn ñi di torox. Question la nag, ndax réewum Sénégal amul ñuy tedd ci teddin gu yomb, ñenn ñi di torox daw ba tas? Ñooy wax de ñoom seen biir.
Ko jox sëñ Tuubaa. Am na yoo addiya yoo xam ne ger la, ger la mooy jox ko sëriñ bi ngir boo amee soxla sëriñ bi jóg. Boobu addiya ger la. Ñaari baat ñoo ñoo ne ñoo koy jox sëñ bi, téye ko. Sëñ Tuubaa laaju ko woon kenn, woowutoon kenn. Sëñ Tuubaa dafa wax ne allahu yansuru nii wal xal yatba'uni fil bahri wal bahri saa nafiin bila darari. Yàlla ma dimbale ma mel nii ma mel, ñëpp topp ma. Luñ ko toppee saa nafiin bila darari, dafay borom njariñ lu ànd ak lor. Looloo nu bàyyi ci sëriñ bi, waaye bu fi lor doon nekk ñu koy wan ko gannaaw daw.
Ba pare ma woon nag lor.
Kon sëriñ bi suñ taalibe gi bu ñu foyee dëkk bii, caaxaan yaa ngi bëgg a bari. Nañ jàppale sëriñ bi ci dëkk bi. Ji koy yàqu na kat, rey rek, sàcc rek, tappale rek, fen rek, war rek, ba sax ñu sant Mbàkke di bokk ci ñi rey nit ñi.
Ah, bu lor amatul nga wax ma.
Ñi doon yaakaar ngir Yàlla ñu dikk far nag yëf yi di wàcc seeni bopp, ñu di ko xool.
Problème am na.
Ña toppoon seen ginnaaw nu ñuy def loolu lépp.
Moom kay problème bu rëy am na. Yéen a koy waxal seen bopp de, man waxuma de. Lii laa doon wax xale yi di ma saaga, lii laa doon wax ñu di ma yàq lu mel ni xeme. Léegi nag ñoom ñooy génn di ko waxal seen bopp, di leen ko consommer loo. Mais quelle est la solution? Dañ ko déglu ba mu yegg.
Dara waralu ko de. Lu may loolu ñu naan sëñ bi na wax, sëñ bi wax na bu yàgg. Sëñ Muntaxa dafa wax ne xool leen ci man, lu tey ñu xool ci moom. Wax na lu leer, xool leen ci man. Ndax ñun dañoo mënut a xool sëñ Muntaxa, coow li ñu wax nañ xool rek, ndax ñun buñ xooloon sëñ Muntaxa daay rey nit.
Waa léegi ki sëñ Muntaxa làq ci ginnaaw Sëriñ Touba te muy rey nit ñi fii, rey fi 15 nit. Doomu ndey.